Waaw, yéene naa takk soxna, yéene naa am doom, dafa tax ma am ko?
Mukk.
Waaw, moo ko. C'est que dafa am loo xam ne jarta mettil, am na loo xam ne jarta mettil, ndax xam nga yéene lan la? Yéene finition la, ndax yéene dafa am lu ko war a jiitu. Bien vrai que composant essentiel la ci fonctionnement wu nit, mais il faut que action ba nekk fa, ndax couple la, couple la, ndax couple yéene ak jëf yitte moom mooy jur résultat. Wax ji nag mooy boo indee yéene gu jaar yoon, indi action bu tolloowul ak yéene gi, est-ce que résultat ba du am malformation? Loolu rek la.
Beneen bi mu ngi laaj ndax intention pure mën naa am.
Intention bu pure, c'est très possible, mais ni ma ko waxee léegi, intention bi lu mu rafet rafet, bu fa yitte gi nekkul, amul benn valeur. Day mel ni tey jii nañ ko jël ci cadre ñaan, mais ñaan dafa am yoon, ñaan dafa am taar, ñaan dafa am maquillage, dafa am col, ñaan dafa da jongoma la, dafa am doxin. Mais gis nga forme yi yëpp boo ko respecté wul, forme bi nga war a structurer ñaan gi respecté woo ko, yéene gi lu mu rafet rafet bu egsee ñaaw. Looloo tax Yàlla courrier dañ koy prier. Dafa am loo xam ne xam nga fan yi passé ñoo ngi koy waxtaanee, ñu indiwaat question boobu ñu posé woon Serigne Babacar, arsh ak kursi yu bu ëpp, mais ban moo fi bàyyi moroomam? Arsh bu ñàkkee du tey kursi yu am, waaye est-ce que kursi yu bu ñàkkee arsh dana am? Ndax arsh contenant la rek, li muy contenir mooy kursi yu. Kon nag bu fekkee arsh dafa am ci lu muy dépendre, ci kursi yu lay doon. Mais muy arsh muy kursi yu du benn ci ñaari moo jot ci Yàlla, ndax Yàlla xaju fa. Mais ci ngay gisee ni kon nit lu mu am da koo sàcc, ndax kursi yu intelligence artificielle la, mooy secrétaire Yàlla. Yenn courrier yi nga xam ne amul benn njëriñ, répondeur yeeg yu mel noonu moo koy gérer. Moo tax am na ñaan yoo xam ne Yàlla da ko fay bàyyi rek, bàyyi secrétaire bi gérer ko, ndax moom tal na yeneen yu ëpp solo. Waaye am na courrier yoo xam ne bu ko xet bi xeeñee moo koy jël sil boppam. Kon nag en effet intention pure am na, mais nag intention pure boobu balaa Yàlla di ci intervenir, na fekk mu wóor ko ni lu intention bi pure pure, yéenewu yitte ga moo ko ëpp doole. Dafa fekk nit ki moo dem ba tële. Xam nga Serigne Cheikh dafay moo waxoon ni moom bu mbir doyee waar ba doy waar dafay añaanee ñaan. Gis nga Yàlla fekk loolu amul du la faale, fekk wanoo ko ne de nanguwoo dépendre ci mbaaxam du la faale. Il faut nga wan ko ni li mu daj ci yow nangu nga koo jëriñoo, nangu nga koo def muy utilité. Gis nga fekk loolu yëgu ko ci yow du sonn ci sa wàll. Kon nag lu intention pure pure dafa yitte ba nekk, te mooy góor gi jàngale nañu ko. Yàlla nee na kii toog tàllal ay loxoom ñaan, kooku jaaxaluma, ki taxaw ba pare ma jaaxal. Mais doon na jàngale. Ki nga xam ni yemul ci ñaan dafa jóg def yitte, mais balaa Yàlla di faate ki taxaw ci sajaadaam wala boog ki toog ci sajaadaam mu faale kële ba pare. Noonu rek la toll.
Beneen bi abuna la ba léegi, mu ne ndax gannaaw yéene bu sell, jëf bu sell, ndax mën naa yàquwaat ba éclat am mu jur froissement?
Baal ma de
Mu ne gannaaw yéene bu sell bu amee ba pare, ba jëf ji sell ba pare, mu ne ndax yiw boobu mën na yàquwaat?
Ah, loolu de góor gi jàngale na ko moom it, ndax moo waxoon ni nga ñëw ci jàkka, ilimaan rawee la ñaari ràkk, moom mu julli julleem sëlmal, mu dese la ñaari ràkka, defete fi lu yàq sa julli, est-ce que jarati na ko? Loolu rek doy na, loolu rek doy na. Gis nga amul lu nit mën a def, parce que xam nga ñoo ngi koy fàttali sànq, Yàlla du problème mu lan nga yéene, du problème mu lan nga def. Problème mooy ci diggante li nga yéene ak li nga def, li nga fi def ci processus bi Lan ak lan la, parce que loolu yëpp lay comptabiliser. Lu mu la ci war a amende, amende la ci. Lu mu la ci war a récompenser, récompenser la ci. Kon nag boo fi defee loo xam ne yéene beeg jëf ci lu mu baax baax, li nga fi defaat yàq na ko, yàqu na. Day mel ni tey jii nga ne da nga am sa compte bancaire, nga xëy suba teel ñu fay la sa 300 000, 300 000 ba ci ngoon nga jënd télé wu 450 000, foo jëm? Waaw.
Beneen bi mu ne ndax yéene acte la wala résultat?
Yéene ñaar yëpp la, ndax yéene mooy accompagner acte, waaye mooy rafetal résultat. Loolu rek la.
Beneen question bi tamit moom moo ko laaj, waaye soxna Sophie laajaale na ko. Mu ne bu fekkoon dañ koy wutal barab, ndax ci xel lay nekk, ci xol wala ci ruux, moom yéene?
Yéene, xam nga tey jii boo xoolee, nañ jël exemple oto, wala oto sax sori nañ jël nit. Nit bu inspiré ba expiré am dioxyde de carbone lay génne. Mais lan moo tax transformation bi? Li ma bëgg a leeral foofu lenn la: yéene du lu dépendre ci xol, dépendre ci xel, dépendre ci leneen, ensemble. Yéene boo ko xoolee expression noyau humain bi wala bu xeetu expression la. Xam nga tey jii ni nga amee dioxyde de carbone, noonu la noyau humain bi di amee yéene. C'est-à-dire que dioxyde de carbone bi preuve am na lu am njëriñ la. Oxygène bi li mu war a jëriñ jëriñ na ko. Lii nag mooy wane ni jot na fay jaar. Gis nga yéene bi même chose. Synergie bi am ci ñetti dimension yi mooy tax yéene goo di ci mën a génne. Wax ji nag mooy léegi qualité synergie boobu ak qualité produit bi muy génne, est-ce que yëpp a tolloo? Moo tax ay degré la.